Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala, wa radiyallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmad Bamba al Mbakki, wa habliya taawila wa tafsira wali yassiranhuma taysira. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaan Yàlla fay ñu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, doolu koy ngërëm. Seen mbokk Moustapha Mbacke al Istiqaama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam Darul Alim al Xabir. Ngi dellu seeti ci jataay tafsir alquran yi nga xam ne door nañ ko. Ñu ñëw tey ñaareelu pàcc bi ci suratul Qalam, ginnaaw bi nga xamee ne door nañ ko. Comme niñ ko baaxoo defee, jataay tafsir bu nekk dañuy wax téere tafsir yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku. Su dee jataay tey bi, ñu ngi dellu ci tafsiru Razi. Li ëpp ci jataay bi ci tafsir Razi la ñuy dellu, waaye naka noonu dinañ dellu ci tafsir at-Tabari, dinañ dellu ci safaru tafasir ak al muxtasar fi tafsiru Quran karim. Kon jataay tey bi ñu ngi koy tàmbalee inda qawlihi taala: inna lil muttaqina inda rabbihim jannati naim. Kon suñu boroom mi ngi xamle ci ay ji ne ñi ragal Yàlla, Yàlla dina leen fayee ëllëg ay àjjanay xéewal. Yowmal qiyam Yàlla dina leen fayee ay àjjanay xéewal. Ragal Yàlla nag, niñ ko baaxoo xamle ci tënk gu gàtt, mooy imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi, mooy topp ndigal Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Inda rabbihim mooy fil axira wala yowmal qiyaama, loolay tekki. Jannaati naim, ay ajjanay xéewal, mooy ay ajjana yoo xamee ne ak xéewal rek moo fay nekk, goo xam ne du rax dara. Su dee àdduna, mën nga fi am ay xéewal, waaye day rax ay nëx-nëx, day am yu koy nëx. Léeg-léeg mën ngaa feebar, léeg-léeg mën ngaa am naqar, mën ngaa xëy da ndog dal la, lu mel ne nit ki damm wala am lu ko dal lu metti. Maanaam daal àdduna, xéewaluk àdduna day am yu koy rax, waaye su dee àjjana nag, xéewal yi moom dara du ko rax, dara lu neexul nit ki du ko rax. Kon lay nekk xéewal gu sell. Fii nag faw ñu taxaw fi tuuti leeral àjjana moomuy. Te liñ ci njëkk a wax mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àjjana xéewal ya fa nekk, nopp mos koo dégg, bët mos koo gis, nopp mos koo dégg, xel mos koo xalaat. Ñu xam ne àdduna gi rek am na xéewal yu fi nekk yoo xamee ne su ko nit ki amoon day jàpp ne maanaam day jàpp ne mi ngi àjjana ngir xéewal yu bakkan yu fi nekk. Àdduna gi rek am na ay xeeti hôtel ak xeeti bànneex yu fi nekk yoo xamee ne su ko nit ki di dund day xam ne kon àdduna am na xéewal yu rëy yu fi nekk. Ci loolu nag am na lu mel ne hôtel bi gën a cher ci àdduna, nga xam ne dafa nekk hôtel boo xamee ne benn bateau la bu nekk ci suufu géej gi. Bateau ba dañoo wax ne hôtel boobu, pour nga def fa benn guddi rek, di nga fay 150 000 dollars. 150 000 dollars soo ko doon def ci CFA, li gën a tuuti, fekkee da nga calculer benn dollar bu nekk da nga ko calculer 500 francs, 150 000 dollars dina nekk 75 millions, 75 millions. Kon daal jàppal ne hôtel boo xam ne benn guddi rek di nga fay 75 millions francs CFA. Mu nekk hôtel bu bakkane, nekk ci suuf géej gi, nga xam ne soo fa nekkee da ngay mën a gis ay image yu rafet, mbindeef Yàlla yu rafet yi nga xam ne moo nekk ci suufu géej gi. Yooyu yëpp dañ ci mën a teg sa bët, ak hôtel bi nekk hôtel bu bakkane. Loolu li muy bakkane bakkane, nga xam ne àdduna la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne xéewal yi àdduna ni mu demee xéewal yi àllaaxira mi ngi mel ne géej nga dugal ci sa loxo Nga dugal ci puso génnee. Soo dugalee puso génnee ko, ndox mi taq ci puso gi, loolu mooy tolloo xéwalu àddina, géej gi nekk xéwalu àllaxira. Ànd ak ne àddina bari na ay xéewal lool, bari na yu bakkane lool, waaye la muy bari bari ak la muy bakkane bakkane mi ngi mel ne kon toq ndox suñ ko méngaleeg xéwali àllaxira. Kon aaya ji dafa wax ne jannaati naim, ay àjjanay xéewal. Xéewal ya fa nekk nag bari na, waaye nañ xam ne li ci alxuraan tudd, li ci alxuraan tudd moo ëpp. Maanaam xéewal yi nekk ci àjjana, li ci ëpp surprise la lañu ko Yàlla defal. Ni ko Yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, xéewal ya fa nekk bët mos koo gis, nopp mos koo dégg, xel mos koo xalaat, xelum doomu adama mos koo xalaat. Nga xam ne kon loolu lépp ay surprise la. Am na ci yoo xam ne nag alxuraan tudd na ko, am na ci yoo xam ne xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko. Yooyu ñu mën cee dégtal tuuti. Kon bu njëkk bi ñuy tudd ci xéewali àjjana ya mooy ne fi ngay dëkk, bâtiment yi ngay dëkk, or lañ koy tabaxee ak xaalis, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: labinatun min fidda wa labinatun min dahab. Su dee fa ngay dëkk, brique yi ñu koy tabaxee, dañuy def benn brique boo xam ne or la, bii xaalis la, bii or, bii xaalis. Loolu nag ndaw lu rafet, ndax lu rafet dafa bokk ci liy dundal doomu aadama ak di bokk ci dundal xoolu doomu aadama, say bët. Kon nga xam ne fi ngay dëkk or lay doon. Xoola fii ci àddina rek, yenn hôtel yu rafet ak yenn barab yu rafet, soo fa duggee sa xel ni muy dalaatee ak ni ngay fàttee mboolem luy coono ak mboolem luy naqar ngir rafetaay barab bi. Kon nag àjjana, suñ la waxee ci or ngay dëkk, fi ngay dëkk, kër yi ngay dëkk or la ko Yàlla di tabaxee. Loolu ndaw lu rafet, macha Allah, tabarakallah. Ñu xam ne orub àddina ak oru àjjana ba tey bokkut. Xaalisu àddina ak xaalisu àjjana ba tey bokkut. Xaalis comme xaalis matière la, comme jaaru xaalis yi nii. Xaalis bi nga xam ne moo nekk ci àdduna ak àjjana bokkut. Kon ñu xam ne daal àjjana mboolem lañ fay wax ci ay xéewal tamit, nañ bàyyi xel loolu. Mboolem lañ fay wax ci ay xéewal moo ko yi nekk ci àdduna ay tur rek lañ bokkale, waaye ca dëgg-dëgg bokkuñu. Kon ay tur rek lañ bokkale, ñu bàyyi xel lool. Ñaareel mbir bi ci ñu tudd ci xéewalu àjjana yi mooy àjjana amut feebar, amut tawat. Àdduna bokk na ci li koy nax naxi àdduna mooy feebar, waaye àjjana loolu amu fa. Da ngay wér-wér goo xamee ne feebar doo ci topp mukk. La ilaha illallah. Ñetteel mbir bi ca xéwali àjjana mooy amul dee, kenn du faatooti, dañuy dund ba faw. Dee xam nañ ne bokk na ci li naxal dund ko àdduna, da ngay dund ba ci yàgg nga faatu. Dee day dagg mboolem bànneex yoo nekkoon, waaye àjjana bànneex yi dootu daggati mukk, ndax dee dootu fa am. Bokk na ci xéwal ya fa nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ne àjjana amul màggat. Su dee àddina danga fi nekk nekk ndaw ba ci yàgg nga màggat, tële nekk mag, àjjana moom màggat am fa. Toujours jamono ju nekk jeune ngay doon, jamono ju nekk ndaw ngay doon, waxambaane ngay doon, doo màggat mukk. Bokk na ca xéwali àjjana ya mooy doo am lu la naqari. Àdduna am na, bokk na ci li koy naxal mooy danga fi nekk di am lu la naqari, léeg-léeg nga am lu la naqari. Su dee àjjana moom doo fa am lu la naqari mukk, dundug weñse lu la fa dal mukk. Kon loolu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne iza daxala ahlul janna aljanna yunaadi munaadin inna lakum an tasixu fala tasqamu abadan wa inna lakum an taxyaw fala tamuutu abadan wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abadan. Loolu mooy li ñu doon leeral léegi. Kon bokk na ci naimul janna, bokk na ci xéewal àjjana ba tey, la ngay sol, col ga ngay sol lay nekk col gu rafet, col ga gën a rafet la la Yàlla di solal. Mi ngi koy wax ci Alxuraan di leeral ya ñuy sol: yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin.
Te xam nañ ne col gu rafet dafa bokk tamit ci li dundal bakkan doomu aadama, ndax nit ki soo solee lu rafet da ngay sentir ak maanaam da ngay sentir, da ngay yëg ci sa bopp ne xel mu dal ngay yëg ak mbégte. Naka noonu bokk na ci xéwlu àjjana ya mooy jumtuwaay yi ñuy lekkee, bool yi ñuy lekk, palaat yi ñuy lekkee, or la ko Yàlla di defaree. Laa ilaha illallah, Yàlla ñu Yàlla may àjjana. Bokk na ci xéwlu àjjana yi mooy palaat ya ngay lekkee, or la ko Yàlla di defare. Mooy wax na ko ci Alquran: yutaafu alayhim bi sixaafin min dahab wa akwaab. Naka noonu kaas ya ngay naane itam or la ko Yàlla di defare. Te wax nañ leen ba tey oruk àjjana ak oruk àdduna bokkut. Mu mel ne nag danga ne ko suñu Borom dolli ñu ak leeral ci xéwli àjjana yi, mën a la: wa fiha ma tashtahihi al anfus wa taladdu al ayun wa antum fiha xaalidun. Àjjana lépp lu neex sa bakkan rek ma nga fa. Xam nañ ne doomu aadama yi li neex seen bakkan dafa wuute. Am na ñoo xam ne seen bànneex ci lii lay nekk, kee bànneexam ca lee la nekk, waaye kenn ku nekk la sa bànneex nekk ma nga àjjana. Lépp loo bëgg rek ma nga fa. Ba pare àjjana li ngay xool day rafet. Wa talazul a'yun mooy loo xam ne day neex sa bët, soo koy xool sa bët da ci am bànneex, lépp lu rafet lay doon. Li ci gën a doy waar nag, li ci gën a xéewaleet nag, wa antum fiha xaalidun, mooy da ngeen fay sax ba faw, du ngeen fa génnati mukk. Laa ilaha illallah. Naka noonu bokk na ci xéewali àjjana ya mooy dex ya fa Yàlla def mu nekk dex yuy daw ci ron garab yi, nekk image bu rafet boo xam ne soo koy xool sa bët day am bànneex, day am mbégte. Mu nekk ay dex yoo xam ne yenn yi dexu soow la, ay soow, soow àjjana ak soow àdduna ba tey bokkut. Soow mu neex moo xam ne du soppeeku mukk, nekk soow mi forox wala muy am benn cafka bu mbort am. Bokk na ca dex yi tamit dex yoo xam ne ay dex yi sàngara lay doon, maanaam sàngara su neex soo xamee ne noonu la ko suñu Borom melale, day nekk sàngara su neex soo xam ne bokk rek sàngara si àdduna si. Am na ci dex yoo xam ne dex yi lem lay doon, ba tey lem àjjana bopp àdduna bokkut. Kon mu ngi koy leeral ci Alxuraan, li leeral xeeti dex ya fay nekk, mu nekk dex yoo xam ne dex yi xéewal, da nga ci mën a xéewlu ba pare ànd ak mbégte ak rafetaay bi, rafetaay image bi. Bokk na ci xéewal yi ba tey, xéewali àjjana ya mooy garab yu rafet ya, garab te nekk day nekk garab yu gudd. Am na ci xadis boo xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne maanaam garab yi àjjana am na ci garab yoo xam ne guddaay bi mën nga cee dox 100 at te doo ko jeexal, guddaay garab gi. Mu nekk lépp loo xam mu nekk gudd, lu gudd ba pare njool, rafet, lépp nekk ker lu lay keral. Àjjana sax naaj amu fa moom. Kon day nekk ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy shajaratun yasiru raakibu fi dhilliha mi'ata am la yaqta'uha. Kon garab goo xamee ne mën nga cee dox 100 at te doo ko jeexal. Bokk na ci xéwli àjjana yi ba tey mooy ne amut tàngaay wu lay sonal, amut seddaay bu lay sonal. Climat bi day nekk climat bu dal, bu neex, bu tolloog na nga ko bëggee. Naka noonu bokk na ci xéewli àjjana ya mooy àjjana amut dem wanag. Àdduna da nga fi nekk di lekk, di dem toilette. Àjjana amut dem toilette. Naka noonu àjjana amut tuur ndox. Àjjana amut ñandu. Lépp lu salte rek amu fa. Àjjana soo fa nekkee, li ngay lekk ak li ngay naan, Yàlla da koy def mu nekk benn ñaq, ñaq bi génn sa yaram, ñaq boo xam ne day ànd ak xet gu neex, xet ga gën a neex moom la yor. Soo ñaqee rek, la nga lekkoon ak la nga naan rees na. Te li ci gën a neexati mooy àjjana sooy lekk wala ngay naan, doo lekk ngir xiif, doo naan ngir mar, waaye da ngay lekk ngir bànneexu, di naan ngir bànneexu, ndax àjjana amul xiif, amul mar. Bokk na ci xéwlu àjjana yi, xéwlu yi fa gën a yéemeeti mooy alxuurul ayn, mooy uur ayn ya nekk ci àjjana, ya fa Yàlla dencal waa àjjana, ñu nekk ay jigéen ñoo xam ne ñu rafet lañ ba jégg dayo. Bokk na ci seen rafetaay ba li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn jigéen ci waa àjjana su fëlloon asamaan dina leeral Diggante asamaan ak suuf. Leeram ga dina leeral diggante asamaan ak suuf. Xetam gu neex ga tamit dina daj fépp. Daal di wax ne jigéen ñooñu de, seen musóor, seen benn musóor bi gañuy musóoroo, rafetaay musóor ga ak valeur ba muy am moo gën àddina ak li ci biiram. Uri ay ni nekk ay soxna yu rafet ba jégg dayoo. Noonu leen Yàlla bindee, def leen ak fay ñeel ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla te toppoon ay ndigalam, bàyyi woon ay tereem. Ñu nekk ñoo xamee ne seen kàddu ya neex na, seen xet ga neex na, seen jëmm ya rafet na, mboolem daal loo xalaat ci xeeti lu neex bakkan ma nga ci ñoom. Ba pare nag, li ci gën a doyatuwaar mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne àjjana, kenn ku nekk Yàlla dina la jox kàttanuk sëy, diñ ci am kàttanuk lu mel ne suñ jëloon 100 nit, ñu am 100 nit, ñoom ñëpp ñu boole seen kàttanuk sëy jox la, jox ko kenn. Maanaam daal kenn ku nekk di nga am kàttanuk 100 nit ngay am ci wàllu sëy ak bànneexu 100 nit. Nga xam ne day mel ne kenn ku nekk Yàlla kàttanuk sëy gim lay jox mooy day jël kàttanu 100 nit jox la, bànneexu 100 nit jox la. Àddina fii nii bànneexub sëy bi Yàlla dina ko yokk ba mat 100 yoon. Maanaam comme jamono ji fii ci àdduna, nit ki bànneex bi muy yëg suy jaxasoo ak soxnaam, bànneex boobu Yàlla dina ko ful ba mat 100 yoon. Loolu lépp dafa bokk ci xéwali àddina yi. Kàttan gi nga am fii tamit, kàttanu sëy da koy ful ba mat 100 yoon. Bokk na ci xéwali àjjana yi mooy wildaan muxalladun, ay xale lañuy doon, maanaam ay jeunes yoo xamee ne ñoo lay servir. Àjjana soo fa nekkee da ngay am ay serveur ñoo xam ne ñoo lay servir. Ñooñ nag dañoo nekk ñoo xamee ne ñu rafet la ñu doon ci ab gis-gis. Soo leen xool dañuy nekk ñu rafet ñoo xam ne ñëpp ci say service rek la ñuy dox, loo bëgg rek ñu taxawal la ci. Waaye bokk na ci xéwali àjjana ya mooy taar bi nga xam ne Yàlla dina ko defal waa àjjana, dañuy taaru lool, rafet lool. Te li ci gën a yéeme mooy looy gën di gën a yàgg àjjana di gën a taaru, di gën a rafet. Loolu mooy safaanub àdduna. Àdduna loo fi gën a nekk, loo fi gën a yàgg, sab taar di gën a wàññeeku. Waaye àjjana loo fi gën di yàgg, sab taar di gën a yokk. Ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeralee marché ba àjjana. Marché ba nekk àjjana nekk marché boo xamee ne àjjuma ju jot dañ fay ñëw. Su ko defee waa àjjana suñ ñëwee ci marché bi, dafa am ngelaw lu leen upp. Su leen ngelaw lu uppee nag, day yokk seen taar, dañuy gën a rafet. Suñ delloo seeni kër nag, seeni soxna dañ leen wax naan: "Wallahi da ngeen gën a rafet." Ñoom it ñuy wax seen soxna yi: "Wallahi yéen da ngeen gën a rafet." Maanaam daal àjjana suñu borom day yokk taar bi, àjjuma ju jot taar bi dafay gën, sa taar di gën di yokk. Te taar tamit xam ngeen dafa bokk ci li dundal bakkanu doomu aadama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leeral ne ki nga xam ne moom mooy mujjee génn sawara, xam ngeen ne am na ñoo xam ne dañuy dem àjjana direct, duñ jàll sawara mukk. Am na ci jullit ñoo xam ne nag faaw ñu dem sawara ñu fóot leen. Waaye képp koo xam ne daal gëm nga Yàlla, gëm lislaam, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, même su fekkee da ngaa dugg sawara itam doo fa sax, di nga mujj génn. Léegi nag ki mujjee génn sawara di dem àjjana, nga xam ne suy génn dee raam di raam di génn, ñu ne ko: "Génnal te nga dem àjjana." Su ko defee su demee ba àjjana, day gis Yàlla day def ci ay bëtam daal mu mel ne àjjana dafa fees. Gis ne nit ñi jël nañ seeni kër, ku nekk yaa nga fa nga dëkk. Su ko defee moom day yaakaar ne àjjana fees na. Su ko defee suñu borom ne ko: "Taman na, mbébétal moom lépp loo bëgg rek, mbébétal la loo bëgg rek ñi jox la." Su ko defee moom mu mbébét lu ko soob: "Nañ ma jox nangam, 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 nangam", wax ba daaneel.
Su waxee ba daane ñu ne ko Yàlla xamal ne ko li nga mébét jëlal, jox naa la ko, waaye duma yem ci loolu. Àddina bi ni muy réy ak li fi nekk ci xéwal yépp, lu toll ne àddina, lu tolloog fukkam, àddina ak i xéwalam lu tolloog fukkam, jëlal ma jox la ak mbooleem loo mbébét. Su ko defee, su ko suñu borom waxee loolu nag, kooku danaan ndax danga may kokkali te yow yaay buur bi? Maanaam du ko gëm daal. Su ko Yàlla waxee loolu, moom du ko gëm, waaye dana day wax Yàlla naan ko ndax Yàlla yow danga may kokkali, danga may mokke te yow yaay buur bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu nag, dafa reetaan ba ay bëñam feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne foofu day leeral ki gën a néewle ay xéwal ci àddina ak la muy am mooy ëppale ki ëpp alal ci àddina ak ki ëpp ay xéwal ci àddina. Ki gën a néewle xéwal ci àddina moo koy ëppalee fuuf, fuuf, fuuf. Ñi xam ne nag àjjana ay darajaat la, maanaam ay catégorie yu wuute la, comme fii ci àdduna ni mu amee hôtel 3 étoiles, 4 étoiles, 5 étoiles, àjjana tamit noonu la amee. Àjjana dañuy gën a kawente. Ku la gën a kawe ci àjjana rek moo lay gën a xéewal, ëpp ay xéewal. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne àjjana firdawsi mooy àjjana ji ci gën a kawe. Kon su ngeen ñaan Yàlla, dee leen ko ñaan àjjana firdawsi. Waaye bokk na ci xéewlu àjjana yi ba tey mooy gis gi ñuy gis Yàlla suñu borom. Suñ jógee àjjana, xéewal yi ñu nekk la muy bakkani bakkani, la muy neex neex, la muy neex neex, su Yàlla muree mbalaanu kiraay bañ gis ko, bañ gis jëm Yàlla suñu borom, gis gi ñu koy gis day neex ci ñun ba mboolem xéewal yi nekk àjjana dañ koy mujj fàtte ngir neexaayu gis gi ñuy gis Yàlla. La ilaha illallah. Su ko defee suñu borom daal di wax ne uxillu alaykum ridwani fala asqatu alaykum baadahu abadan. Damay wàcce ci yéen, wàcce naa ci yéen sama ngërëm te dootuma leen mere mukk ba faw. Allahu akbar. Kon ñi xam ne àjjana mboolem xéwal yi ñu ci wax nii, ñi xam ne gis Yàlla moo fa gën a, mooy xéwal ga fa dàq. Waaye yeneen xéwal yi ñu fi waxaat yépp, nañ xam ne kon mooy xéwal yi nga xamee ne moom lañ ci tudd, waaye yi ci ëpp nag surprise la, moom waxuñu ko. Yi ñu waxut moo ëpp. Li ñu wax nii rek doy na, doy na am neexaay, dal na xel, dal na xel, dal na xol, doy na sëkk am neexaay liñ ci wax nii. Waaye ñu xam ne am na yeneen yoo xam ne surprise la, yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na xelum doomu aadama mosu koo xalaat. Nga xam ne kon àjjana liñ la ciy wax yépp, yii nii yiñ ci doon wax, faaw ñu wax la ci yara dara ngir misaal ko ci mbir yi nga xam ne xamoon nga ko ci àdduna, ngir nga mën ci am ab xam-xam. Waaye nag la ca des surprise la, comme ndegam amul ci àdduna te xel nit mës koo xalaat, suñu ko waxoon tamit doo mën a xam lan la. Moo tax nañ xam ne kon surprise yi moo ëpp. La ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla yóbbu àjjana. Àjjana jooju nag li koy maye, suñu borom li mu wax mooy at taqwa, ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigal Yàlla yi te bàyyi tere mi. Ragal Yàlla moom nag li ciy dimbali nit, li ci njëkk mooy xam-xamu diine. Nga fexe jàng sa diine, xam li Yàlla digle nga di ko def, xam li Yàlla tere nga di ko bàyyi. Suñ sëriñ ba, sëñ Suhaybu radiyallahu anhu, bokk ci doomi sëñ Tuubaa yi, waxoon na wax ju am solo. Wax na ne képp koo xam ne jàngoo sa diine, bu la neexee di nga mooy Yàlla, bu la naqaree di nga mooy Yàlla, ndax di nga def lu Yàlla di tere te doo ko xam. Kon nag li jiitu ci li demee ci ragal Yàlla gi mooy jàngal sa diine, jàngal li Yàlla dig ak li tere. Loolu mooy li maanaam xam-xam mooy li gën a dimbali nekk ci ak ragal Yàlla. Kon ñu xam ne woon xam-xam dara ëpp ko solo ci lislaam. Bokk na ci xam-xam boobu nag mooy di yittewoo jataay yu mel nii, xeeti jataay tafsir fi ñuy leerle waxi suñu borom ak jataay yi ñuy waxee waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay yi ñuy leerle waxi borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam lépp lañ koy sukkandikoo ci alquran ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci di yittewoo yu mel noonu, bokk na ci liy dimbali nekk ci yokk xam-xamam ak li koy may ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy waxi suñu borom: inna lil muttaqina inda rabbihim jannati naim. Kon li ci topp mooy afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Suñ borom mi ngi xamle foofu ne Yàlla du yemale diggante ñi koy topp di topp ay ndigalam ak ñi nga xam dañuy mooy ay ndigalam. Yàlla du leen yemale mukk. Ñi topp ndigal Yàlla yi ak ñi mooy Yàlla, nekk ci li Yàlla di tere, Yàlla du leen yemale. Dañuy wax ne Aaya jooju li ko maanaam li ko taxoon a wàcc mooy yéefari Màkke yi ñoo waxoon, yéefar yi ñoo waxoon jullit ñi na leen Yàlla ñun la gën a bëgg ci yéen, ndax soo xoolee ñun liñ am ci àdduna, am nañu xéewal, am nañ alal, am nañ lu ne, ci yéen amoo leen dara. Ñoom jàppoon nañ ne daal ngëneelu Yàlla mi ngi dépendre ci am-am, te nañ xam ne rek ngëneelu Yàlla dépendre ci am-am, ndax àddina Yàlla dina ko jox ku mu bëgg, dina ko jox ku mu bëggut. Su dee diine nag ak ragal Yàlla ak lu baax, Yàlla ku mu bëgg rek la koy jox. Àddina daal ku baax mën na ko am, ku bon mën na ko am. Kon àddina nekkul nattuwaay ne ba xam Yàlla da la bëgg, waaye ki ñuy li ñuy nattee ne kii ku Yàlla bëgg la mooy ku am diine, koo xam ne mi ngi jëfale li ko Yàlla digal, di bàyyi li ko Yàlla tere. Foofu mooy nattuwaay bi. Waaye yéefar yi dañoo waxoon jullit ñi ñun la Yàlla gën a bëgg ci yéen, ndax na ñoo leen ëpp ay xéewal ci àjjana, ñoo leen ëpp ay xéewal ci àddina. Daal di wax ne lii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woote lislaam, di woote ne yowmal xiyaam am na, su fekkee ne loolu dëgg la, ñoom loolu la ñu wax, su fekkee ne loolu dëgg la, suñ demee yowmal xiyaam, su fekkee ne ëppale wuñ leen itam, du ngeen ñu ëppale, dañ fa yem, bokk yem rek, dañ fay tolloo net. Ñoom yéefar yi loolu la ñu waxoon. Suñu borom wax aay ji di wax ne afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Suñu borom di xamle ne du yemale jullit ñi ak yéefar yi, du yemale ñi koy topp ak ñu koy moy. Kon loolu di ko njortu ay njortu rek la ak ay gént la, waaye Yàlla du ko def mukk. Kon lu mu ci teg mooy maa lakum kayfa taxkumuun, mooy ana lan moo leen dal ba ngeen di àtte àtte bu jeng bi? Lan moo leen dal ba ngeen jàpp ne Yàlla day yemale jullit ñi ak yéefar yi? Lan moo leen dal ba ngeen jàpp ne Yàlla day yemale ñi koy topp, topp ay ndigalam, di bàyyi tereem, da leen yemale ñi di ko ñi mooy ay ndigalam? Lan moo leen dal ba ngeen àtte àtte bu jeng bi? Mooy maa lakum kayfa taxkumuun. Kon mu wéy di leen yedd ci loolu ñu wax, daal di wax ne am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, wala boog da ngeen am ab téere bu Yàlla wàcce ci yéen boo xamee ne ci ngeen jànge loolu. Dafa am, ndax dafa am Yàlla ku mu yónnee ci yéen jox ko téere boo xam ne da cee wax ne day yemale diggante yéefar ak jullit ñi? Mukk, loolu du am mukk. Mooy am lakum kitaabun fiihi tadrusuun inna lakum fiihi lama taxayyaruun. Ndax dafa am téere bu Yàlla wàcce ci yéen, ngeen jàng ci ne, ngeen jàng ci téere bi ne am da ngeen cee am la ngeen bëgg. Ngeen jàng ci téere bi ne lépp lu ngeen bëgg daal da ngeen koy am yawmal xiyaam, ndax Yàlla dafa wàcc téere bi mel noonu? Déedéet, loolu amul de. Kon loolu ci ay njort rek ngeen nekk. Kon li ci topp mooy waxi suñ boroom am lakum aymaanun alayna baligatun ila yawm alqiyaama inna lakum lama taxkumuun. Yàlla mi ngi wéy ba tey di yedd ñi nga xam ne jàpp nañu Yàlla day yemale ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla day yemale jullit ñi ak yéefar ñi, wala Yàlla day yemale ñi koy mooy ak di ko topp. Yàlla suñu borom mi ngi wéy di leen yedd ba tey, daal di wax ne wala bokk ndax Yàlla dafa amanteeg yéen, dafa defanteeg yéen kóllëre goo xam ne da ko waat, mu nekk kóllëre goo xam ne day dem ba yowmal qiyaam, kóllëre goo xam ne da cee diggante ak yéen ne leen yowmal qiyaam li ngeen bëgg ngeen am, yowmal qiyaam li ngeen atteel seen bopp daal ne moom ngeen am, moom ngeen am. Ndax Yàlla dafa defante yéen lu mel noonu, ndax dafa kóllërante ak yéen, wax ne daal leen waatal ne kóllëre goo xam ne day dem ba yowmal qiyaam, daal leen waatal ne leen su ngeen demee yowmal qiyaam la ngeen fay bëgg ngeen am. Ndax loolu dafa am? Mukk, loolu amut. Kon ba tey ñu xam ne ci ay gént rek lañ nekk. Kon lim ci teg mooy waqante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy wax ne ko salhum ayyuhum bi dalika zaim, mooy laaj leen ñoom ñiy wax loolu, laaj leen kan moo mën a garanti, kan moo mën a garanti loolu ci ñoom. Ñoom ñuy wax ne Yàlla day yemale yéefar ak jullit ñi, Yàlla day yemale ñi koy mooy ñi koy topp, kan moo mën a garanti loolu? Laaj leen ko. Fekkee da am ko koo xam ne mooy taxaw ne moo ko garanti ne loolu day am far force, su fekkee loolu dafa am, kooku na ko wax. Kon li ci tege mooy waxi suñu boroom am lahum shuraka falyatu bi shurakaihim in kaanu sadiqin. Yàlla mi ngi wéy di leen yedd ba tey ci seen wax jooju, daal di wax ne ndax ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaale ak Yàlla, ñoo xamee ne ñoo leen garanti loolu. Ñi ñuy bokkaale ak Yàlla, ndax dañoo am ñoo xamee ne ñoo leen garanti loolu, ne leen yowmal xiyam dañ leen def yemale jullit ñi. Kon tontu bi mooy déedéet, loolu amul de.
Li ngeen wax noonu kon ay gént rek la. Kon li suñu borom teg mooy fal yatu bi shurakaihim in kaanu saadiqin, mooy nañu andi seen gaa yooyu ñuy bokkaale ak Yàlla, jàpp ne ñoo leen di yemale jullit ñi yowmal qiyam. Gaa yi nga xam ne dañ leen a jàppee ay yàlla, di leen bokkaale ak Yàlla, jàpp ne ay yàlla lañ, lu mel ne seen xërëm yooyu noonu, nañ leen andi. Fekkee li ñuy wax dëgg la, nañ leen andi ñu yemal leen jullit ñi, fekkee li ñuy wax dëgg la. Kon loolu lépp Alquran mi ngi leen yedd ci wax jooju, di leen wan ne li ngeen wax ay baatil la, waxi caaxaan la, waxi neen la, du dëgg. Kon li ci topp mooy yawma yukshafu an saaq wa yud'una ila sujudi fala yastati'un. Yawma ji mi ngi aju ci fal yatu, ay fal yatu yawma, fal yatu bi shurakaa'ihim in kaanu saadiqin yawma yukshafu an saaq. Maanaam daal seen gaa yooyu nañ leen andi yawmal qiyaam. Yawma yukshafu an saaq, bari na ay wax lu ci mufassirun di wax. Am na ñoo xam ne nañ koy tekkee ne mooy bis bi nga xam ne Yàlla day wuññi ab saaqam, mooy day wuññi ab yeelam, maanaam daal da koy muri. Yàlla day muri ab yeelam, woo ñi nga xam ne ay yéefar lañ, woo leen ne leen ñëw leen sujjóot. Su ko defee ñoom duñ mën a sujjóot. Am na ñu koy tekkee noonu, waaye même su fekkee ne firi moomu firi mu wér la itam, ñu wax ne Yàlla dafa am ab yeel, ab tànk, na nga xam ne même su fekkee loolu dëgg la itam, ñu xam ne Yàlla lu mu wax ci boppam dinañ ko gëm, waaye nag amuñu droit wala amuñu sañ-sañub di ko teg, di ko maanaam di nuróole Yàlla ak nit. Yàlla du nit, te lépp lu teew sa xel, ni ko boroom xam-xam di waxee, lépp lu teew sa xel loo mën a xalaat ne mooy Yàlla, xamal ne loolu du Yàlla. Yàlla laysa kamislihi shay'un, mooy nuróowut ak dara, amul lum nuróol. Xam nga ne lépp lu teew sa xel misaal la, lépp lu teew sa xel nga jàppee ko Yàlla, loolu misaal la, mooy ne exemple la, mbir la mooy nuróoleeg Yàlla, te Yàlla amul lum nuróol, amul lum nuróol. Moo tax lépp lu teew sa xel nekkul Yàlla. Lu mel ne yadullaahi rek, suñu waxee loxo bi Yàlla, xamal ne daal Yàlla lépp lu mu wax ci boppam dëgg la, waaye lépp loo xalaat ne loolu la rek du moom. Suñ waxee ne Yàlla dafa am ab loxo, soo xalaatee ne suñ loxo comme suñ loxo yi la, déedéet. Yow daal lu mu wax ci boppam gëm ko, waaye neel mooy la yell ca moom rek, nam yelle ci moom daal la doone la ko amee. Waaye nag loolu mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa, ñi xam ne Yàlla, aqida bi wér bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaaba yi, mooy ñu xam ne Yàlla nekkul jëmm bañ koy méngaleeg nit ak di mën a imaginer naan Yàlla kat comme dafa yor comme suñ loxo yi wala dafa yor comme suñ tànk yi wala yooyu noonu. Déedéet, lépp lu teew si xel daal xamal ne moom, xamal ne du moom, te nga xam ne daal lépp lu mu wax ci bopp ne am na ko daal, am na ko na mu yella ci moom rek. Waaye Zamaxshari mi nga xam ne moom mooy borom Kashaaf, téere tafsir Quran ci Kashaaf, moom yawma yukshafu an saaq tekki na ko, firi na ko firi mu am solo. Zamaxshari rahimahullah dafa wax ne yawma yukshafu an saaq li muy tekki mooy bis la boo xamee ne mbir ma dana tar, bis la moo xamee ne mbir yi dina tar, situation yu métti ci la nit ñi di nekk. Ndax baatub saaq arab yi dañ koy wax ci ashidda, ci tartar, ay jafe-jafe, lu metti. Loolu sax mi ngi ci, soo demee ci tafsir Razi mi ngi wax ne laajoon nañ ko Seydina Abdullah ibn Abbas yawma yukshafu an saaq lu muy tekki, moom tamit loolu la ko tekkee woon. Saaq mooy ashidda, tartar, ay jafe-jafe. Daal di wax ne lu ngeen umpale ci Alxuraan, dellu leen ci way arab, dellu leen ci shi'r, ndax arab yi foofu lañ jañ ci seen làkk wi. Daal di tudd benn bayit boo xam ne baatu sàq ñëw na fa, day tekki shidda, tartar. Kon Zamaxshari daal di wax ne loolu masalub arab la, léebu arab la. Suñu waxee yawma yukshafu an saaq ci arab daal mooy yawma yashtaddul amru, mooy bis la boo xam ne bis bu dana tar, dana metti. Comme daal di wax beneen misaal ne comme ku nay, nit ku nay, dañ am na léeb bu ñuy wax ci moom, dañ naan yaduhu maglula, mooy loxoom ba dañ ko yeew ca baatam ba. Xam ngeen ne loxo bi yeewuñu ko, ab jéng tamit nekku fa, waaye loolu ab misaalum arab rek la, ab léebu arab la, masal la. Comme ni ko wolof yi di waxee, am na ci wolof su ma nee la looy daw bay daanu, nga nekk nit ku yàkkamti, nit koo xam ne daal doo da nga yàkkamti sa àdduna, maanaam la looy daw bay daanu.
Ndax dama laa gis nga daw? Déedéet. Ndax dama laa gis nga daanu? Déedéet. Nga xam ne loolu ab léeb rek la. Naka noonu tamit yawma yukshafu an saaq ab léebu arab la boo xamee ne day wax, dañ koy faral di léeb ci ak ci jafe-jafe, ci ay tartar lañ koy léeb. Kon Zamaxshari yi moom noonu la ko tekkee. Seydina Abdullah ibn Abbas tamit moo ko njëkk a tekkee noonu itam. Kon daal yéefar yi tamit suñu borom da leen di woo, wa yud'awna ila sujud, dañu leen di woo, Yàlla da leen di digal nañ sujud, falaa yastati'uun, duñ ko man. Loolu nag dañ leen koy digal ci anamu gàccaal leen, waaye nekkul anamu taklif, nekkul ne lu jëf ju leen Yàlla togg mu war leen. Comme ci àdduna fii ni la sujjóot waree, nga war a sujjóotal suñu borom, war a julli. Su dee àllaaxira su ñu leen woo ci sujjóot, nekkul loo xamee ne lu ñu leen togg jëf la, waaye dañ leen koy digal ngir gàccal leen rek, ngir ñu gën a xam ne ndakate waroon nañ ko def ci àdduna balaa béy di woy mbuus. Waroon nañ ko def ci àdduna daal balaa wéy. Kon falaa yastati'uun mooy duñ ko man, luñ mën a sujjóot, Yàlla day dind ci ñoom kàttanu man ko. Su ko defee dañuy gën a torox, gën a rus, gën a am gàcca, gën a réccu, gën a naqarlu, xam ne suñ yëgoon dañ julli ba nekk àdduna, dinañ julli, dinañ jàmm Yàlla. Kon ñoom suñ borom di wax seen melokaan mooy xaashi'atan absaaruhum, seen gis ya day torox, seen bët yi day torox. Ku leen xool daal day xam ne ñii ñu am gàcce lañ, ñu rus lañ. Mooy yéefar yi ak doomu aadama dañuy wax ne lépp lu ko dal day feeñ ci ay bëtam. Su fekkee da nga nekk ci mbégte, day feeñ ci say bët. Su fekkee da nga am naqar, day feeñ ci say bët. Su fekkee da ngaa tiit wala da ngaa jàq, lépp lu dal day feeñ ci say bët. Ñoom nag tiitaange gañ nekkee ak rus ga day feeñ ci seeni bët. Loolu mooy xaashi'atan absaaruhum, seen gis ya day torox. Tarhaquhum zilla, mooy ak torox tànge moo leen muur. Soo xoolee seen xar kanam yi, xam ne ñii ñu torox lañ. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Ñoom nag wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum saalimuun, nekkoon nañ ca àddina ñu leen woo ci sujud, di leen woo ci julli, di leen woo ci jàmm Yàlla. Ñu nekkoon ñoo xam ne mucc nañ, saalimuun lañ, maanaam am nañ jàmm, am nañ ak wér guñ ko mën a defee, ñi lànk defuñu ko ba tey jii, moo waral seen gàcce gu rëy gi. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: fadarni wa man yukadibu bi hada al xadis. Aaya ji bokk na ci aaya yi gën a tiitle ci alquran, ndax lu doy waar la. Yàlla muy wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: bàyyi ma, bàyyi ma kii weddi alquran, bàyyi ma ak moom, laa ilaha illa allah, bàyyi ma ak moom ci anamuk tëkku. Comme walillahi masalul ala, kilif maanaam su doon nit rek mën naa mer ba naan bàyyi ma ak moom. Yàlla nag moo mer bay wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan ko bàyyi ma kii weddi alquran, bàyyi ma ak moom. Kon kooku na xam ne kon am na dumay métti yu ko Yàlla di waajal. Kon fadarni wa man yukadibu bi hadha al xadis, suñ borom mi ngi tëkku kii weddi alquran, daal di wax ne sa nastadrijuhum min haythu la ya'lamun, mooy Yàlla da leen jay te yëguñu ko. Loolu dañuy wax ne mi ngi wax ak ba tey ñooñu do jàppoon ne Yàlla day yemale yomal xiyam, day yomal xiyam, Yàlla day yemale jullit ñi ak yéefar ñi. Suñu borom mi ngi wax xamle ne Yàlla da leen jay te yëguñu ko, maanaam dañuy nekk ñoo xamee ne bakkaar yi ñuy def ak ñaawteef yi ñuy def teewut waxtu wu nekk Yàlla mi ngi leen may ay xéwal, di leen jox ak wér, defal leen jàmm, ñu jàpp ne ñoo ci nekk, jàpp ne lii ay xéwal la, fekk ne ak jay la, jayuk suñu borom. Waaye ki Yàlla bëgg moom, Yàlla du doxalee ak yow noonu. Ñi Yàlla bëgg a muccal sax yowmal xiyam, fekkee fii ci àdduna dañoo nekk ci ak ndëngte, nekk ci ak ay bakkaar ak mooy, balaa ñoo dee dinañ ko gis. Mën nañoo feebar feebar bu metti, wala ñu dee dee bu metti, wala lu metti dal leen, loo xam ne ci la Yàlla di faree seen bakkaar, mu seen mbugal nekk fii, yem fii ci àdduna. Waaye ñi Yàlla di jay nag, di leen bàyyi ñu nekk ci ay xéwal, nekk ci jàmm, luñ mën a def ci lu bon it dara du leen dal. Fekk ne loolu lépp day gën a metti di seeni duma ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla ñu ci Yàlla moom li musal. Kon ñoom dañoo jàppoon ne xéwal yi ñu nekk, li muy tekki mooy Yàlla ñoom la gën a bëgg, fekk ne tekkiwul loolu, xéwal yooyu ak jay la. Kon li ci topp mooy wa umli lahum inna kaydi matin. Suñu borom mu ngi wax ne wa umli lahum mooy Yàlla da leen yéexe, du leen gaawee mbugal mi, Yàlla yàkkamtiwu leen. Dañoo wax ne Yàlla yumhil wala yuhmil, mën naa yéexe nit, Waaye du ko neenal de, du neenal benn jëf. Da ngay def lépp xam na ko, bind na ko. Su dee lu baax la dinañ ko fay yow xam, su dee lu bon la dinañ ko mbugale. Mooy mën na laa yéex, waaye du neenal, nekku ne du ko fàtte wala da laa mënta jàppale jamono ji. Kon lim ci teg mooy inna kaydi matin, mooy ni ko safatu tafasir waxee, mooy intiqaami min al kafirina qawiyun shadid, mooy sama mbugal lu tar la. Inna kaydi matin, sama mbugal lu mbugal mu tar la, mbugal mu metti la. Kon li ci topp mooy suñu borom mi ngi wëy di àddu ci mbirum yéefar yooyu, daal di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am tasaluhum ajran fahum min maghramin musqaluun, ndax danga leen di laaj ak fay ba tax na ñoom dañoo nekk ñoo xamee ne dañoo diis, maanaam da nga leen laaj amende, da nga leen laaj, da nga leen alamaan, di leen laaj ak fay ba tax loolu diisal leen ba tax nangu ñoo gëm. Maanaam woote lislam bi, diine lislam ji ngi leen woo ak lu baax, ragal yàlla ji ngi leen woo, gëm yàlla, topp yàlla, ndax da nga leen ci fayeeku dara, nga xam ne da nga leen ci fayeeku ba mën ñoo fay, mbir mi diis na ci ñoom ba ñu won la ginnaaw, ndax loolu dafa am? Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fayeekuwut kenn ci woo gim lay woo ci lislaam. Kon li ci topp mooy am indahumul ghaybu fahum yaktubun, wala ñoom dañoo yor lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz mooy alliwa yàlla ji, su doon mënoon nañ ko misaal daal, mooy ordinateur yàlla fi yàlla bind li war a xew lépp, fa mu ko bind loolu mooy lawxul mahfuz, fa la bind kumpa yi, fa la bind lépp. Suñ borom di wax ne ndax ñoom dañoo yor ordinateur bi yàlla ba lawxul mahfuz, ndax ñoom dañ ko yor ba mën faa tuxal, mën faa copier lu leen neex, man faa gisee ne, man faa liiree ne, jàngee fa ne ñoom ñoo gën jullit ñi, ndax daal yàlla da leen ne won lam bind ca aliwam ja, ndax yàlla da leen ko won bañ gis ko ba xam, ba jàpp ne ba yàlla bind fa ne ñoom ñoo gën jullit ñi, ndax loolu dafa am? Déedéet, loolu amul de. Kon loolu mooy hal indahum allawxul mahfuz alladi fihi alxaybu fa hum yanquluuna minhu annahum xayrun min ahli iman. Noonu la ko safatu tafasir waxe. Kon mu nekk ay yoo xam ne ay yooyu yëpp yàlla mi ngi ciy wax mbirum yéefar yooyu. Léegi nag yàlla bàyyi na leen, mi ngi wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dal koy wax ne ko fasbir li xukmi rabbik, na nga muñ ngir sa àtte borom. Loolu dañ ko firee ne mooy yàlla day digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu muñ, maanaam yàlla yónni gi mu ko yónni, mu war a jottali nit ñi li ko yàlla yónni, lépp lum ci daj ci ay xeeti jafe-jafe ak mettit ki tiis na ko muñ. Yàlla mi ngi koy digal mu muñ ko. Muñ nag nekk lu am solo loo xamee ne mooy tax nit ki du am ad-dabt nafsi, du am stress, du am ak fitnawu wala ak yenu àdduna. Te yooyu yëpp dafa nekk mbir yoo xamee ne day tax nit ki day gàtt fan. Fekkee ne nit ki waxtu nekk daal yaa ngi yenu àdduna ak di gërëmoo li yàlla dogal ci yow, gërëmoo dund gi, amoo joie de vivre toujours daal, waxtu nekk daal yaa ngi fitnawu ak di yenu àdduna ak di stressé wu. Loolu day tax, bokk na ci liy tax nit ki di gaaw a dee, bokk na ci liy indi arrêt cardiaque, bokk na ci li wax na kii yi sax scientifique sax ñuy wax ne loolu bokk na ci liy andi arrêt cardiaque, day andi tamit cancer du peau. Bari na daal ay xeeti feebar, xeeti musiba yoo xam ne ñàkk a muñ, ñàkk a kontaan ci li yàlla dogal mooy waral yooyu yëpp. Nga xam ne kon li lépp day dugg ci yéeme ak alxuraan ak digle yi muy digle yëpp. Waxtu wuñ ko jàngatee rek dañuy xam ne lépp njëriñal doomu aadama la. Suñu borom daal mi ngi digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu muñ mboolem xeeti coono, xeeti jafe-jafe lu mu ci daj na ko muñ, sallallahu alayhi wasallam. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom wala takun ka saaxibil xuuti id naada wa huwa makruum. Yàlla mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko bul mel ne borom jën wa. Borom jën wa nag mooy yonente yàlla Yunus. Foofu alxuraan mi ngi junju histoire yonente yàlla Yunus alayhi salaam. Yàlla yónne woon ko ci dëkk bu ñuy wax Ninwa ca Irak. Ay mbokkam nekkoon ñoo xam ne dañu doon jaamu xërëm di bokkaale yàlla. Yonente yàlla Yunus woo leen ci ak ngëm, ñu lànk weddi ko. Yonente yàlla Yunus nekk ak ñoom lu mat 33 at, 33 ans, ñaari nit rek ñoo ko gëm, ñaari nit. Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, Ne uridat alayya al umam, Yàlla won na ko xeet yi yawmal qiyam. Am na yonente yoo xam ne suñ ñëwee benn nit la ñuy àndal, benn nit moo leen gëmoon. Am na ñoo xam ne ñaari nit ñoo leen gëmoon. Waaye su dee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy ëpp ñu ko gëm yawmal qiyam. Yonente Yàlla Yunus nekk na ci ay nitam lu mat 33 at, ñaari nit képp ñoo ko gëm. Mu dafa mujj nag découragé wu, mer, génn dëkk ba, daal di dem dugg ci ak gaal, ànd ak ay nit di tukki, dugg ci géej gi. Bi ñu demee ba ci biir géej ga, gaal gi commencé jaayu, di bëgg a këpp. Ñi xam ne kon gaal gi dafa surchargé, faaw ñu am ku ñu wàññi. Léegi nag ñu ne nañ ko tegoo bant, nañ ko loterie, ku turam génn yow la ñuy génne gaal gi, sànni la ci géej gi. Léegi bi ñu ko loteree, turu yonente Yàlla Yunus moo génn. Moom ñoom ñu xool ko, xam ne kii kat nit ku baax la, ñu bañ koo sànni, ñu ne nañ ko defaat. Ñu defaat ko, turam génnaat. Ñu def ko ba muy ñetti yoon, turam génn. Yonente Yàlla Yunus ngorom mayetu ko muy des ci gaal gi, moom moo sànni boppam ci biir géej gi. Bi mu sànnee boppam ci biir géej gi, aw jën moo ko gàttandu, daat koy lump, mu nekk ci biir jën wi. Bi mu nekkee ci biir jën wi, dafa yàppoon ne sax faatu na. Nee nañ mu yëngal tànkam, yëngal loxoom, mu yëngu rek, mu sujjootal Yàlla ci biir jën wa. Jën wu rëy la moo ko wan na, daal di sant Yàlla ci muccal gi mu ko muccal, te loxoom damuwut, tànkam damuwut, dara dalu ko fa, dara lu koy gaañ dalu ko ci biir jën wa. Moom nag Yàlla def mu dégg ay kàddu yu bari ci biir géej gi, kàddu yu yéeme yoo xam ne mosu koo dégg, ay coow daal ci biir géej, ay kàddu. Ci la ko suñu borom xamalee ne ko loolu mooy mbindeef Yàlla yi ne ci biir géej gi, sabal gi ñuy sabal Yàlla, tudd gi ñuy tudd Yàlla mooy kàddu yooyu. Ci la nag commencé moom it di sabal Yàlla, di wax: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Ba suñu borom ni mu digale jën wa, jën wa gëq ko, yàbbi ko, génne ko, wàccewaat ko ci kaw suuf, bàyyiwaat ko ci def ci kii bi. Jën wi ñëwaat daal, génne ko, wàccewaat ko ci kaw suuf. Noonu la ko Yàlla musale. Moom yonente Yàlla Yunus nag, ba mu génnee dëkkam di dem, bi mu génnee dëkkam rek mer, ci la waa dëkkam nag commencé di gis ay màndargay mbugal, gis asamaan si xiin ñuul kukk, ñu tiit, yaakaar ne mbugalu Yàlla mooy wàcc. Ñoom ñëpp ñu maase nag ànd, mag ak ndaw, góor ak jigéen, waa dëkk ba yëpp maase tuub, dellu ci Yàlla, gëm, ñaan Yàlla musal leen ci mbugal moomu di bëgg a wàcc. Ba yonent Yàlla Yunus jógee ca biir jën wa, ba mu ñëwaatee fekk na ñoom ñëpp ñu gëm. Kon moom mooy ki nga xam ne tamit mooy xeet wi nga xamee ne Yàlla naroon na leen a mbugal, waaye bañ tuubee ci la leen Yàlla baal ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu mujj nekk ay jullit. Kon suñu borom mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam: bul def ne yonente Yàlla Yunus moom, yokkat gi mu yokkatoon ak mer, bu ko def, yow muñal rek, ndax bu ko def Yàlla di la nattoo lam ko nattoo woon. Mooy Yàlla teg na ko ay daan, dugg na ci biir jën wa, def na fa ab diir doo ko génnaat. Kon yow muñal, muñal mbooleem loo daj ci woote bi, na nga ko muñ, waaye bul yokkat, bul mer, bul def na yonente Yàlla Yunus. Ñi xam ne xuut aw jën la, jën wu rëy la wu nekk ci géej. Am na ci yoo xam ne mooy baleine, noonu lañ koy tuddee. Am na ci yoo xamee ne day gudd ba mat 32 mètres, poids am mën na 150 tonnes, mooy 150 tonnes mooy 150 000 kilogrammes, 150 ci ay tonnes, 150 ci ay tonnes lay pesé, mooy 150 000 kilo. Jën wu rëy la, jën woo mooy wan noonu yonent Yàlla Yunus. Moom nag day nekk ci géej gi di yëngu nu mu ko neexee, di def nu, di dund nu mu ko neexee, di li jën yi ndaw yi def yëpp la koy def. Loolu nag di kéemtaan Yàlla ni mu diisee, waaye day plongé di def lu ko soob ci biir géej gi. Bis bu nekk moom jën wu rëy woowu dina lekk ay téeméeri téeméeri kilogramme lay lekk ci par bis. Nekk mbindeefu Yàlla mu rëy. Loolu lépp di kon di wane kàttanu Yàlla ak xam-xamu suñu borom, moom jën woowu di alxuut, baleen. Kon.
Kon suñu borom mi ngi wax ne lawla an tadaarakahu ni'matu min rabbihi la nubida bil araa'i wa huwa madmum. Mooy yonente Yàlla Yunus moomu, su fekkoon ne xéewalu Yàlla dabaatalu ko, xéewalu Yàlla mooy Yàlla xéewal gi mu ko xéewal, mu daal di tuub delluwaat ci Yàlla. Su fekkoon ne Yàlla dabaatalu ko ci ay xéewalam, kon moom la nubida bil araa'i wa huwa madmum, mooy jën wa dina ko sànniwaat ci kaw suuf, mu nekk koo xamee ne ku ñuy yedd la. Maanaam daal lam def ci découragé gi mu découragé te waroon a muñ, su ko Yàlla def dimbaliwaat woon ba mu tuubaat, kon dina mujj génn ci biir jën wa, Yàlla gën jën wa sànniwaat ko ci kaw suuf, waaye nag dina nekk koo xam ne ku ñuy yedd la ci loolu mu def. Ay yi nag dañoo wax ne mi ngi wàccoon ci xare Uhud. Ay yi suñu borom di defalee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko soññ ci ak muñ, di ko wax ne bu mu def ne yonente Yàlla Yunus lam defoon. Dañuy wax ne mi ngi wàccoon ci xare Uhud. Xare Uhud xam nañ ne xare bu métti la woon boo xam ne gañe nañ ci jullit ñi, gaañ nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba damm ab bëñam, ba yonente bi naroon a ñaan Yàlla ñi ko def loolu. Ñaan Yàlla nit soo ko déggee mooy ñaanu ko musiba. Ci la suñ borom wàcc ay yi di ko war ne na muñ rek, waaye bu mu def ne bu mu découragé, bu mu def ne yonent Yàlla Yunus defoon. Ay yi dañuy wax ne mi ngi wàccoon ci Uhud. Kon li ci tegu mooy fajtabaahu rabbuhu fajaalahu min as-salihin, mooy boromam da ko tànn boole ko ci gaañu baax ñi. Mooy Yàlla delloo na ko waxyu bi, mooy delloo na ko yónni gi mu ko yónni woon, ndax jóge woon na ci dëkk ba dem, Yàlla yónniwaat na ko, daat koy dem, daat koy shafaahu fi qawmihi, Yàlla def na ko tamit mu ram aw nitam. Maanaam daal ci barkeem daal ci la Yàlla musalee aw nitam, ci la leen Yàlla mujjee jéggal. Kon suñ borom mi nga xam ne ci yërmande Yàlla, ci xéwlu Yàlla daal ci la dabaatalee yonent Yàlla Yunus moom yi. Waaye bu dul woon loolu moom, kon dina nekk kuñ yedd ci loolu muy def dina nekk. Kon li ci topp mooy wax suñu borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu dhikr. Loolu dañoo wax ne maanaam mi mooy tafsir Razi dafa wax ne maanaam mi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su daan jàng alquran, yéefar yi dañ ko daan xool xool bu metti, bëtub mbañeel, bëtub noonu lañ ko daan xool, xool boo xam ne sax day mel ne maanaam xool boo xam ne dañuy xaw a tarxiisal yonente bi, dañ koy xaw a daaneel. Loolu am na ci waxi arab, nga ne arab dañ daan wax lu mel noonu, dañ naan waa ji xool na ma ba may bëgg a daaneel, wala xool na ma ba may bëgg a lekk. Dañoo wax ne lii nag ci loolu lay dugg, mooy dañ daan xool yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ne ku koy bëgg a daaneel. La yuzliquunaka bi ab wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim, ba mel ne ku lay bëgg a tarxiisal ci seen xool bi ñu lay xool. Kon loolu waxin la. Am na ñoo xam ne nag dañ ko firee ne la yuzliquunaka bi absaarihim mooy dañ lay catu, dégg nga, dañ lay catu ak seen bët. Arab yi xamoon nañ al ayn, xamoon nañ catu bët. Ñi wax ne ñuy nettali ne Banu Asad nekkoon ab giir bu nekkoon Makka, ñoom dañu leen xamee woon ñu mën a catu nit lañ, seen làmmiñ baaxut, seen bët baaxut, lu ñu xool mu am jafe-jafe. Léegi nag yéefar yi dañoo demoon ca Banu Asad moomu, daat fay seet koo xam ne noonu la mel ko, seet koo xamee ne ku mën a catu la, lu mu wax nit da koy dal, mu ñëw ngir catu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon dañoo wax ne kon ay ji ci loolu lay wax, maanaam daal suñu borom day xamal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéefar yi dañ lay catu, suñ jegee ngay jàng alxuraan daal dañuy ñëw di la catu, di la wax wax joo xam ne dañuy bëgg musiba dal la. Xasanul Basri wax na ne ay ji, maanaam jàng ay ji day musla ci cat. Xëy na loolu sax moo waral kon niñ ko xamee fii ci Sénégal di bind ay wa yakaadu di ko sangoo ngir cat, waaye jàng ko dal dina tax a mucc ci cat. Kon wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu dhikr wa yaquluuna innahu la majnun. Kon ñi ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Am majnun la, di ko tuumaal ak ndof. Suñ ko daan dégg muy jàng alxuraan daal, dañ ko daan catu ak di ko xool xoolub mbañeel, xoolub mel ne ku koy bëgg a daaneel ci seen xol boobu. Ànd ak loolu di wax naan kii dafa dof, di tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndof. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Alquran, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, mooy alquran ji nga xam ne da ngeen a jàpp ne firnde la juy wane ne moom dafa dof. Alquran ji muy jàng ngeen jàpp ne sallallahu alayhi wa sallam am xelam moo neexut. Alquran ji nekkul dara lu dul ak dhikrun lil alamin, lu dul ak fàttali, lu dul ak waar ñeel doomu aadama yi. Alquran ak waaraate la guy Yàlla di woo nit ñi ci lu baax ak ci lu yiw rek. Ci la woote ak di waar nit ñi ak di leen digal lu baax ak di leen tere lu bon. Kon wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Kon saaru alqalam jeex na. Kon suratul qalam yi foofu la yem. Jataay tafsir bi di ñëw, ñi ñëw ci suratul muzammil, mooy ñetteel saar bi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko waxee woon, tafsir bi dañ koy defee comme ni mu saar yi ni mu teguloon ba muy wàcc. Kon ginnaaw wax nañ ci suratul alaq, suratul qalam jeex na. Bii di ñëw dinañ ñëw ci suratul muzammil, bi ci topp muddathir, fatiha, ba kër ñu yegg suratul nasri mi nga xam ne moom mooy saar bi mujjee wàcc ci alquran karim. Kon ñoo ñaan Yàlla suñu borom may ñu ñu dégg alquran te dimbali ñu jëfe ko te nangu ñu suñu jëf, may ñu ak sellal, may ñu ak ixlaas, may ñu ak njub, dimbali ñu àdduna ak àllaaxira. Seen mbokk Moustapha Mbacké Al Istiqaama ñemal foo waxtaan beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.